Vautours rôdent autour de Dakar. Ousmane Sonko a enfin été placé en détention provisoire pour des raisons politiques.
Ousmane Sonko détention provisoire la nekk ginnaaw ay mbiru politique dong. Ay at sax ñu toppee ko ci ay mbir yoo xamante ne ni teguwul fenn, di ko tilimal, di ko saltel, di saltel deram. Nguur gi fi nekk wane na xar kanamam gu njëkk, xar kanamu dëgg la wane.
Le pouvoir a montré sa véritable face, celle d'une tyrannie sale qui ne supporte pas l'opposition politique.
Xar kanam boo xamante ne nii daanaka mën nañ koo méngale ne tyrannie la bu sant Sall, boo xamante ni mënut supporter benn opposition wala sax benn opposant politique, di def li mu mën lépp ngir accaparer meññeefu sénégalais yi. Ci naqar nag laa nekk ginnaaw bi ma déggee xibaar bi nga xamante ne dafay wane rek ne justice bu Sénégal tëddeewul njaaxaanaay ci mbir yi nu muy doxee. May yëkkati ay kàddu fii ci Ndakaaru di naqarlu rek keneen ku ñu jàpp ne martyr la, génn àdduna ci Pikine tey, doon nag koo xamante ne ni da doon xeex ngir rek liberté.
Tué par les balles d'agents de la BIP, sur lesquels nous avons tous les éléments pour mettre en œuvre les poursuites qui ont été enclenchées, tant en France qu'à la Cour pénale internationale, et je l'espère bientôt, dans le cadre d'un changement de régime démocratique.
Ay takk der waa BIP faat ko te mu nekk lu ñu leer naññ. Ñu lancé nag ay poursuites yu ñu am yaakaar lool ne dina antu. Ma yëkkati ay kàddu ci sama mbubbu avocat bi nga xamante ne ni moom laa sol. Mbubbu avocat boobu sax ñu tax ñu ne dañ ma lancé ab mandat d'arrêt international jóge ci ab gouvernement boo xamante ne nii xamul sax lu état de droit di signifier, di xoqatal ay taskatu xibaar. Waaye nag occasion la ngir yenn ci ay taskatu xibaar yu nekk fii ci Sénégal, ma kañ leen ci seen courage.
J'ai lu encore des insanités à mon sujet, comme quoi dans Le Monde, journal qui appartient à l'oligarque que l'on sait, qui censure les articles ou les papiers lorsqu'ils me sont trop favorables. Ils savent de quoi je parle. Et à l'inverse, tentent de salir chacune de nos initiatives et racontent des anecdotes absolument délirantes, comme quoi on serait en fuite.
Ñook lool seen naataango yi nekk ca France, nga xamante ne ni ñu mel ni waa Le Monde di ma saltel, di wax naan dañ may tilimal. Ñoom ñu jàpp ne sax dama nekk di daw, di changer ay dëkkuwaay fii ci réew bu Sénégal, ci Ndakaaru, di manipuler ay nit, di wax lu leen neex, dem bay wax ne rek ne man dama nekk Dakar di daw. Waaye loolu musul am, musuma daw. Li am mooy maa ngi fii ci jàmm ak salaam, di liggéey liggéey bu métti sax, di xeex, di jàppale ñi nga xamante ne ni dañ leen di xoqatal jamono ji. Waaye nag di ñaawlu ab tekk tekkaaral goo xamante ne ni ñu ngi ko nemmeeku ci communauté internationale bi, rawatina sama réew di France, ndaxte France moom dafa mel ni dafa ragal jamono ji ñàkk base militaire am bi nga xamante ne ni mu ngi nekk fu sorewul lool fi ma nekk nii jamono ji may defee lii di vidéo bi. France waxul dara ngir ñaawlu anam gi ñu jàppee Ousmane Sonko. France bi nga xamante ne ni dafa taxaw di soutenir sama mandat d'arrêt bi ñuy wax. France bi nga xamante ne ni daf ne tekk ginnaaw ba ñu faatee lu ëpp ci 60 personnes mars ak léegi. France bi nga xamante ne ni dafa def tekk ginnaaw ba ñu jàppee ay doomi aadama yoo xamante ne ni dañu doon manifester donc ngir seen àq ak yelleef, ngir dooleel démocratie ci seenub réew. France moom tàmm na lu ni mel, Kon lii du guléet ci moom, ndax guwu liberté ak démocratie amu ko. Ñuy fàttaliku bu yàggul dara, gilet jaune amoon na fi, jaar na fi. May wax rek ne man ñii xam naa leen bu baax, maîtriser naa leen, yàgg naa jëflanteeg ñoom. Ay médiocre lañ, moo tax seeni intérêt rek moo leen ñor, dara ñoru leen. Mais mastawu ñépp, di leen wax courage te di leen xamle rek ne ñu ngi seen wet, jege leen lool sax. Te li ñuy def lépp dañu koy def ngir wax leen ne leen noppi nañ, noppi nañ ngir jël ay risques, dem ba mu jeex nag tàkk, wax ba ñu dégg ñu, ndax ci ay wax lañ ñu bëggee faagaagal, lañ ñu bëggee xoqatal, ci lañ ñu jàppee ngir toroxal ñu, te duñu ko mës a nangu. Moo tax lii ñuy def lu ñu war la, taxawu leen ba mu jeex. Dinaa wéy di ko def, di taxawu samay frère yi ko soxla.
Nos aspirations à la beauté et la dignité. Courage à tous. On est à vos côtés, très proches. On l'a fait pour vous démontrer qu'on n'était pas dans l'incantatoire, que l'on était aussi capable de prendre des risques, mais aussi jusqu'au bout.
Ñu leen di jaay doole ndax lan? Dañuy xeex ngir seen àq ak yelleef, ngir démocratie ci seenub réew, di leen teg pression. Dara kenn mënuñoo tere nag def li ñu bëgg a def lépp. Baax na nag ñu daal di fàttali ñaar yi. Benn, seen crime yi dafa fës te mënee su ko wannaasu. Ñaareel bi mooy liggéey bi ñu def di ay plainte yu ñu teg ci seeni ndodd ca CPI, duñu ko bàyyee noonu benn yoon. Loolu moom xel xalaatu ko. May delluwaat rek di masta ñépp, di leen wax rek ne leen gën leen a jàpp fi ngeen jàpp ngir sàmm suñu souveraineté ak suñu dignité.
Ce travail est fait, leurs responsabilités sont établies. Et les mots que nous avons enfantés ne pourront pas être effacés. Courage à tous et tenez bon pour notre souveraineté et notre dignité.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.